Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu si waat nanu nit ko baax a defee, dëgmal si na guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi fii ci ëttu maam Bakar Sarr radiyallahu taala anhu, fekk fi doomam te moo di Alhaaji Ngañ Demba Sarr. Xam ngeen ni at mu nekk Alhaaji Demba Sarr dana yëkkati ay teranga di ko dugal ci dëkk bi, rawatina ci bokk yi ak xarit yi, soppe yi ak wëllër yi. Tey nag xam ngeen ni démb ak barki démb yëpp yéen a ngi ànd ak ñun ci lii nga xam ni xew-xew la bu dëgmal si, mu yëkkati ay teranga di ko jox ay gor yoo xam ne ñu ngi dëkk ci biir dëkk bi, di leen ko jàppale ci bis bii nu jublu te moo di bisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ku tedd te moo di Alhaaji Abdou Ñing, di doomu imaam Pap Alhaaji Ma Njaay Ñing, nekkoon di imaam Alhaaji Mun Njaay Ñing, nekkoon imaam fii ci jumaa ju mag ji nekk ci Thiénaba. Doomam ji nag li président Abdou Ñing jël palaasam, ndonoom fa, jël tànkam teg ko fa nga xam ni fa la ko way juróom ba tegoon ak magam ja, yàlla na Yàlla yokk leeram, Sëriñ Kaang Ñing. Pape Abdou Ñing, Sëriñ Thiénaba yëkkati teraanga bu day ni coordonnateur bu gàmm teg ko ci loxoom, muy saytu lépp lu aju ci gàmmu gi, ci préparation, waajal gàmmu, ba ci biir gàmmu, ba ci jeexalu gàmmu. Ren tey nag ñoo ngi fii, ni ma leen ko waxee woon léegi, mu ànd ak ay xaritam, ñu teew fi, fekk fii El Hadji Ndiame Guèye fii ci kër gi ak Mouhamed Mboup ak ñi nga xam ni ñoom la ko Baye Ngagne Sarr boole ñëpp, fas yéene yëkkati ay teraanga yu am solo teg ko ci loxoom, woon ko ni ko noo bokk ndey, noo bokk baay, te kenn ku ne xam na ni yan bii la Serigne Thiénaba yan diis na gann, waaye incha Allahu dina oyof ndax ci ndigal nga ko jële. Loolu ci la ñu nekk nii nag, fas yéene leen a ànd ak yéen ci teraanga yi nga xam ni Ngañ yëkkati na ko, muy li ngeen jàkkaar lool. Jàpp naa ni 10 saakuy ceeb moom la teg ci loxol Baye Abdou, ak 20 paketi ndox ak 10 paketi boisson. Mu wax Alhaaji Ndiame ni ko lii su président Abdou ñëwee na ngeen ko teg ci loxoom, boole kook cant ak ngërëm loo xam ne moom tukkee na ci Baye Ngañ jëm ci Baye Abdou, ndax ànd bu rafet la ñu ànd te dara yàqu ci. Kon du ma lay bala may sori nag, ma jox Mouhamed Mbuub kàddu gi mu wax lii nga xam ni xew-xew la bu xew fii ci kër Alhaji Demba Sarr, di teraanga boo xam ni dañ koo fas yéene yëkkati jox ko Baye Abdou Ñing, président coordonnateur gàmmu Thiénaba.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Baye Seexu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi ñu bokkal jotaay bi, muy suñu nijaay Serigne Abdou Ñing, Baye Njambe Gueye, suñu wayjur Baye Mor Biram Diop, Alaaji Mbaye Sarr kan, suñu soppe, suñu xarit, waaye Baye Alaaji Serigne Diop mi nga xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci liggéeyal Seexu Thiénaba. Tabaarakallahu, ni ko Baye Mor waxee, ñi ngi leen di nuyoo fii ci ëttu Baye Bakar Sarr, waaye ci biir kër Alxaaji Ngañ Demba Sarr. Tabaarakallahu, nga xam ni defe naa teraanga yi képp ku ñuy seetaan jàkkaarloog moom, lii moom miin nga ko, doo gan ci kala. Waaye Serigne Abdou Ñing di mag, di soppeem, di xaritam, jàpp naa ni même bu nekkul woon coordonnateur u gàmmoot, defe naa lii dina ko def ci seen diggante ak moom. Waaye Serigne Abdou Ñing it doon koo xam ni ñi ngi koy jox teraanga, waaye ku miin joxe teraanga moom itam, ndax ku ne xam na ni waajuram di bàyyi Modou Ndiaye Ñing daan na def gàmm gu jot mu taxan matt mu bari, ko sant Sekk ku ne mu jël matt Aw say yóbbu sa kër ci gàmmu. Sëriñ Abdou Ñing mi changé loolu, def ko ay enveloppe, tabaarakallaahu, te ba léegi mi ngi koy def, Yàlla na ko gën a man. Kooku nag bu ñu yëkkatee teraanga jëmale ko ci moom, mu nekk coordonnateur gàmmu, wax dëgg Yàlla loolu moom rafet na, jekk na, jaadu na, rawatina ci digganteem ak Alxaaji Ngañ Demba Sarr, ndax ku nekk xam na seen diggante waajur yi. Bi Maam Momar Talla Seck nelawee, Baay Babacar Sarr def xasiidaam bu rëy ba, muy lakkum jadat naa bi hablil wasli fii abadin wala li xayrikum taxfiifu absaari. Bi mu agsee ci laa diltumu dëhra fii safin wa fii karamin antum kiraamun xiyaarun nuuru anwaari, dafa fekk bàyyi Abdou Ñing mii di bàyyi mu njaay toog fa, dana sigget ne ko: "Saddaxta, saddaxta yaa Seex Saar bi xawlika daa irsun taaddala min siidin wasaadaati." Fa la fekk Baay Jibril Jaañ di bàyyub Alaaji Taala Jaañ, monsieur le maire mii. Mu gestu ne bàyyi mu njaay ñing yóbbaale ma wa yuusalul waslu jibrilu bi tes tëjinaa bisal xalifati mil jaa ul bariyaati. Kon ñii seen diggante yàgg na. Teraanga jooju mooy teraanga si ci coordonnateur gàmmu gi di Alaaji Abdou Ñing, ni ko Baye Mor Biram Diop waxe, nga xam ni gàmmu la ñu jëm, ñii teeruy gan, gan ñi gani yonent bi lan sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne jël nga sa teraanga dugal ko ci li ñuy gëm ñun, mooy ci loxo yonent bi nga ko teg, alayhi salaatu wasalaam, ndax moom moom bis bi. Ku wax gan nag wax la ñuy lekk, ku wax gan wax la ñuy naan, te lekk ak naan kenn mënu cee génne ceeb ak boisson ak ndox. Kon Alaaji Abdou Ñing, ñi ngi lay ñaanal gàmmu gii nga jiite, Serigne Thiénaba jël ko teg ko ci sa loxo. Ñoo ngi ñaan bépp réussir boo ci musa am, bu ren bi Yàlla na ci raw. Yaa ngi ñu ngi ko àndal ñëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Ngañ Saar loolu la waxoon ni bu ngeen ñëwee ba agsi, ñu yëkkati teraanga yi teg ko ci seen loxo. Xëy na bu Alaaji Ngañ, bu Alaaji Njàmbe Gueye, amin yaa rabbal alamin, Baye Njàmbe, xëy na bu jëlee kàddu gi, moom kàddoom mooy gën a leer suñu bos, macha Allah, mooy gën a jotal tamit suñu bos. Kon foofu rek la ñuy yemale kàddu yi. Wax ji daal bu guddeeg bu gàttee, lii ay teraanga la, ñu am ci mbégte, am ci kontante. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dégg ngeen kii di Alxaaji Mouhamed Mboup, fa tabarakallahu, di tàggkati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sës ci Alaaji Ngañ Sarr. Dégg itam kii nga xam ni nu ngeen déglu nag, ngeen déglu kii nga xam ni mooy borom yëf yi, te moo di Papa Abdou Ñing, nekk coordonnateur bu gàmmu Thiénaba, nekk itam au conseil collectivité territoriale fii ci Thiénaba. Ngeen dégg li nga xam ni Mouhamed Mboup wax na ko ci ay waajuram, waaye moom itam ku ne xam na ni defkatu teraanga la, te mi ngi koy def fii ci Thiénaba guddi, suba ngoon, guddi ak bëccëg. Ñu bokk déglu mu delloo kàddu njukkal ci gor yi nga xam ne ñoo toog fii ci jataay bi. Ñu waxoon leen ko léegi, Alaaji Ndiama Guèye ak Alaaji Abdou Ñing mi borom yëf yi, Babacar Kane di sëñ Mbay Kane, Baye Serigne Diop ak ñi ngi ko seqal ñëpp, Mouhamed Mboup. Kon ñu jébal kàddu gi El Hadji Abdou Ñing.
Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu bu baax Baye Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye di nuyu itam le sous-préfet Babacar Wade, le maire de la commune El Hadji Talla Diagne. Ah, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy seen supérieur, seen ñoo leen féete kaw, tàmbalee ko ci le président Bassirou Diomaye Faye, dem ci premier ministre bi, dem ci le ministre de l'intérieur di général Jean-Baptiste Tine, waaye aussi le gouverneur de la région de Thiès ak le préfet sëñ Mor Biram ak sëñ Ndiame, sëñ Mohamed. Yéen waa Thiénaba TV, ñoo ngi leen di nuyu, ah, di jaare nag suñu nuyu ci yéen, ngeen jottalil ñu ko Alaaji Ngañ Demba Sarr. Man ñëw naa fi tey jii ci ak invitation ngir ay jàppale yoo xamante ni mi ngi koy jàppale comité d'organisation bi, ànd ci yoon wi nag ak Baye Serigne Diop, waaye aussi ak Sëñ Mbay Kan. Am ñeneen ñoo xamante ni bëggoon nañoo ñëw, waaye temps bi ak xat-xat yi tax na ñun ñaar, ñun ñett ñoo ñëw wuy si woote bi. Di leen jaajëfal bu baax, waaye nag di jaajëfal bu baax itam Ngagne Demba Sarr. Comme ñu ko Mohamed mu waxee léegi, lii dugguleet, waa Thiénaba miin nañ ko, waaye nag dugguleet itam ci ñun ñi nga xamante ni ñooy comité d'organisation bi. Dugguleet ba ci ak àndandoog moom, ak kóllëreeg moom, ak jëflanteeg moom, ba nga xamante ni sax nekkaguñu woon président comité d'organisation bi. Ndax Yàlla daa def Ngagne Demba Sarr ñu di ay mbokk yoo xamante ni ay wëllëre ca suñu bàyyi la déparé woon. Sama papa mun Njaay ñi ak papaam Baye Bakar Sarr dañu daan àndandoo, dañ doon niti xam-xam, dañ doon niti alxuraan, Yàlla ak yonent bi, waaye nag ak maam Amari Ndaak ci keppaaru sëñ Ibrahima ñu daan tase di waxtaan, di doxal seen àddina ci temps booba. Suñu waa famille yëpp, sama papa mi nga xamante ne man moom lañ ma tuuti di rekk di mag ca sama papa mu Njaay ñi ngi di Ablaye Abdou Fari ñi ngi, moom lañ tuddee magi Ngagne Sarr di Abdou Sarr, Ablaye Sarr. Ñeneen ñi naan ko Abdou Sarr, ñi naan ko Ablaye Sarr. Man mi ñeneen ñi dañ ma Abdou ñi ngi, ñeneen naan ma Ablaye ñi ngi, waaye ndax Abdou ak Ablaye benn la. Ablaye Sarr sama wóllëre wu am yàgg la ca ngone ba léegi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla itam suñu mag yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu ak suñu papa yi, yal na Yàlla yokk seen leer. Ngagne Demba Sarr ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di jaare ci moom it di nuyu suñu mag yi fi nekk di yaayam ak ñi nga xamante ni ñooy ay ndijaayam. Sëñ Jibril ñu ngi koy nuyu bu baax, sëñ Jibril Seck, di nuyu sëñ Cheikh Amadou Imam, di nuyu aussi sëñ Alassane Niane, chef de village. Waaye nag ñëpp ñi nga xamante ne ay ndijaay lam, ndax Yàlla daa def Ngagne Demba Sarr di côté baay ak côté yaay, mu bokk biir Thiénaba. Boo fi doon jëlee ay ndijaayam ak ki maamam, Thiénaba kenn du des. Loolu nag Yàllaa ko ko defal, waaye nag Yàlla itam ubbi ab xolam, Yàlla itam jox ko man-man bi ak yéene gi yoo xamante ni mi ngi jàppale nit ñi ba koo ni Ngagne, sëñ Ngagne Demba Sarr xam na ko. Lépp nag di aw yiw, lépp nag di ak mbaax loo xamante ni bu ko defu woon itam kenn du ko ci mënal dara, waaye mi ngi koy def ngir Yàlla ak yonent bi, waaye ngir Yàlla ak yar, ngir Yàlla ak fa mu nampe, ndax mi ngi nampe ci maam Amari Ndaak mi nga xamante ni mooy maamam, jaare ca yaayam jóge côté boobu. Kon ñu ngi nuyu leen bu baax, sëñ Ngagne Demba Sarr ñu ngi koy jaajëfal. Ànd nañ ànd bu rafet ba ñu xamante ba léegi, gën a yokk nag bi ñu nekkee ci keppaaru Baye Assane, bi nga xamante ni ñoo ñëw fii, lépp loo xamante ni waxtaan ak taxawaay yoo xamante ni war na ci def nañ ko ci kanam xalif général bi di Baye Assane, waaye moom itam ñu koy def ci kanamam, ndax Yàlla boole gim ñu boole. Da di responsable boo xamante ni àndandoog moom, waxtaan ak moom, Yàlla may ko ab xol bu laab, Yàlla may ko am xel muy mën a dimbali nit ñi ci ay conseil. Côté boobu ñun mi ngi ñu ciy jëriñ bu baax a baax a baax. Ba tax na jooyuñu wala wéetuñu ci lii ñu def nii, wéetuñu ci nekk communauté rurale, ci coordination gàmmu Thiénaba gi. Comité d'organisation bi, lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko, dinañ di ko waxtaan ceeg moom, mu conseillé nu ci. Lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko, dinañ jaare ci moom itam ci ay conseil am, ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoo leen ci àndal, te ka nga xamante ni ci moom la ñuy jëkk a contacter di Souleymane Dia, moom itam di am ay taxawaay yu mat sëkk yoo xamante ni ci biir comité bi ci la nekk, ci côté commission scientifique. Ba tax na daan wéetuñu ci liggéey bi, ñoo ngi am ay ndimbal, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Seydina Mohamed mi nga xamante ni moom moom guddi gi ak coono yi mu ciy def nii, Yàlla na Yàlla soppi loolu lépp aw yiw. Kontaan nañu bu baax, comité d'organisation bi kontaan na bu baax, fàttali na bu baax ay taxawaayu waajur yi itam, ndax bu ma nee léegi suñuy bàyyi ñoo daan ànd ba fi mu ne sax, sëñ Mohamed Mbuub mi ngi fàttali sama papa ak papaam ni nga xamante noonu lañ daan taxawee ci wetu sëñ Ibrahima. Mu dikk continuer nekk ak ñun ci lii ba di génne ay teraanga yi. Ah, ñu ngi ko ci jaajëfal, di ko ci sant, di ñaan Yàlla lii Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel, Yàlla na Yàlla dolli ak manam, Yàlla na Yàlla sàng ko sutura, Yàlla na ko Yàlla ubbil ay xéewal, aar ko, aar ak njabootam gi yëpp nag, njabootam gi yëpp. Jëf ji muy jëf, Yàlla na ci Yàlla teg tànkam, aaraale njabootam gi yëpp, ubbil leen ay xéewal. Loolu lan moo nekkoon kàddu yi. Ah, Baye Serigne, gis nga li d'organisation bi, ah, témoigné ngeen ko. Sëñ Mbaye Kane, xool nga moom ni Mbaye ni sëñ Ngagne Demba Sarr def, ñun ñëpp la ko defal. Maa ngi koy sant di ko jaajëfal. Ku ci am ci kàddu yoo xamante ni itam bëgg nga ko ci dolli, yokk ko ci, complété ko ci, nga dolli ko ci, yokk ci, complété, ndax teraanga moom buñ la ko xisee jox, ah, da ngay sant, da ngay jaajëfal, da ngay gërëm ki nga xamante ni moo la ko def. Loolu lépp nag def nañ ko ci côté Ngagne Demba Sarr. Yàlla na ko Yàlla jàppale, aar ko, aar njabootam ki yëpp. Waaw, comité bi yëpp ngi koy gërëm. Waaw, comme ni ko kii waxee. Kon daan loolu moo nekkoon ci kàddu yi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf président Abdou Gningue, lii nga wax ñoo ngi la ciy jaajëfal. Njàmme mii nga xam ne moo fi toog fas yéene tëj jataay bi, kontaan na ci tontu bii nga xam ni tontu nga ko lii ñu doon wax. Kon yow li nu wax ngañ lan lay wax, dafa fekk ti tey yow yaa aye yanu yan bi, te waykat ba neewoon na yaa yanu yan bi te wonkoo sàkku woo ku la aw te jàmbatoo ndax ni mi bi leexi yaa bari ngor. Loolu mooy li la dal. Kon ñu bàyyi rek sa njàmme sànni la ay kàddu ñu tëje ko jataay bi.
Jërëjëf El Hadji Mor Birame Diop, ñu lay ñaanal Yàlla defal la gudd fan ak wér ci barke yonent bi, defal ko mbooleem jullit yëpp. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ñi ñuy seetaan, waaye nuyoo boobu nag ñu ciy jiital ki ñu war a jiital muy la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko gudd fan ak wér ak lépp lu mu jaboote. Comme ni ñuy amee habitude di ko nuyoo rek, jaar ci moom jël nuyoo njaboot gi ak kilifa diine yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi ak kilifa aada yi, teg ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxo Baye Demba Sarr. Bu ko defee rek mu àgg ci monsieur le maire, àgg ci chef de village, àgg ci imam ratib, ba ci le sous-préfet monsieur Baba, ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu mbokk yëpp. Président, ñu ngi lay nuyu, di lay nuyu bu baax, di la ziara, di jël nuyoo waa coordination bi nga àndal muy comité bi yëpp, nga xam ni tey Baye Serigne Diop moo la gunge ak Serigne Babacar Kane représenté fi ñeneen ñi nga xam ni ñu ngi ci beneen mission, lépp rek ngir gàmmu gi jag. El Hadj Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara. Lii dafa taaru, dafa taaru. Man nag tey xam naa kii seetaan dina ma gis ma taxaw ci beneen côté bu dul taxawal Thiénaba TV, donte fu ñu ma séenee rek ci taxawaayu Thiénaba TV laa nekk, waaye relation boo xam ne relation mbokk la muy sama diggante ak El Hadj Ngagne Demba. Ndax boo nee Soxna Xadiba Seck nekk sama mag, di doom ci Sëriñ Ibrahima Seck, Sëriñ Ibrahima Soxna Fatou Niass, Soxna Fatou Niass ak jëmmu Niass bi jur sama waajur bokk ndey ak baay. Kon Ngañ sama jarbaat la, mooy ñi nga doon wax sàng. Te nag jarbaat googu waxewu ko rek, mais da ko waxe doxe ko. Waaw, loolu ba ñu bari xam ko, moo tax bari na lu muy def dañ ciy yëgoo.
Waaye bari na lu muy def tamit day bëgg ma bokk ca. Loolu moo waral mu woo ma sàng. Te lii nii maa ngi jël seede ni El Hadj Ngagne Demba Sarr, damay jël benn exemple rek, jamono boobu Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo fi nekkoon. Lii daf ko daan def di ko teg ci suñuy loxo. Man El Hadj Mor Biram mi, sëñ Madika Seck mu sëriñ Jibi ba ci sëriñ Mohamed, ñu koy yóbbu ci ay nit. Kon teraanga yàgg na ci moom. Baye Cheikh amoon na fi nga gan, sëriñ grand sëriñ de Dakar, mu ñëwoon keroog, man ci comité balaa bokkoon, comité d'organisation bi. Mais li ko ngañ ñaanoon mooy Baye Cheikh may ma ma dalal gan ñi, añal leen fii ci kër gi. Boo Baye Cheikh moo fi nekk. Kon teraanga yàgg na fi ci El Hadj Ngagne. Xalifa bu fi mën sa jaar tamit yàgg naa jàppale, yàgg na laa jàppale. Loolu mën nañ ciy jël ay exemple yu bari. Waaye njaboot gi tamit, muy njabootu Maam Ahmadou Ndak tamit, li ngeen jàppale gi ngeen wax ci moom, loolu moo leer. Kon Ngañ tey bu yëkkatee lii def ko jox ko comité d'organisation bi ngànk gàmmu gi, ki mu ko njëkk a defal mooy Baye Serigne Assane Seck, moom la ko njëkk a defal. Ndax tey Baye Assane bu leen yabalee, yónni leen, jox leen mission, lay dérouler mission bi, moom moo leen ko daan jox. Tey nag bu Ngañ jëlee li yëkkati ko teg ko seen loxo, ba ngay jàppale Baye Assane ca loola. Kon ñun defal nañu, ñun waa Thiénaba, moom Baye Demba waa Thiénaba gi yëpp la defal, ndax ku defal Baye Serigne Assane ñëpp nga defal. Waaye gàmmu dafa metti, président Abdou Gningue. Li tax ma wax loolu, ci loolu may profité di ñaanal El Hadj Diop, di ko ñaanal gudd fa, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yërëm ko. Ndax booy wax ci coordination gàmmu, du ma ciy wax, des fois damay wax ba caag sama xel dem ci moom, ndax dañ koo ànd liggéey ko ay at, mu nekkoon jàmbaar. Moom moo taxoon ma xam coono bi ngeen daj ci yéen. Bu gàmmu jubsee, du ngeen sax tal seen bopp, du ngeen tal kër ga, du ngeen tal gan ñi, du ngeen tal sax seen liggéey. Yow fi mu nekk nii, fan yi li ngay baagante entre bureau Dakar ak Thiénaba, kuñ ko wax doo gëm. Waaw, mënoo toog fii bàyyi Dakar, mënoo bàyyi Dakar toog fii. Waaw, ngay baagante dem ak ñëw, waaye loolu yaa ngi koy liggéeyal mag ñi, di ko liggéeyal képp koo xam ni mu ngi nooyee Thiénaba. Kon loolu tam ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Président El Hadj Ngagne Demba Sarr nag bu yëkkatee lii dimbale leen ko, ndax yow ak comité d'organisation bi fi mu nekk yaa ngi dalal ay gan fi ñu toll nii, di leen añal, di leen reeral, di leen berndeel, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Ngañ nag loolu la yëg, loolu la yëg, xam ni laaj na jàppale te laaj na, laaj ngeen dimbali. Mu yëkkati lii nga xam ni wax nañ, lim nañ ko léegi, dimbali leen ko ci loolu, boole kook ñaan, boole ko aussi ak ñeewante. Kon El Hadj Ngagne ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mbaye Modou Birom ak sëñ Mouhamed, li ñu wax kenn mënu cee teg dara, ndax wax ji jekk na, wax ji rafet na. Ñu ngi lay seedeel ni Thiénaba TV ci sa kilifteef la nekk ci gàmmu. Li nga ko yéene yaatu na ci sa xol. Man-man yeeg yooyu mooy tax la nga yéene yëpp doo ko man. Lii El Hadj Ngagne def, moom la def ak ñun barki démb. Yónnee nañu ceeb, yónnee ñu dëwlin, yónnee ñu ndox, yónnee ñu boisson, ba pare di ñu gunge. Waaw, loolu tam ñu ngi la koy seedeel, di ko seedeel kilifa yi nga xam ni ñu ngi sagoo Thiénaba, di sagoo Thiénaba TV, bëgg gàmmu gi dox. Kon bàyyi ngañ, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla wéral ko, yàlla na Yàlla yàggal ko teraanga. Waaye suñu mag gi nekk ci kër gi muy soxna Xadiba, moom tam yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Jàll nuyu tamit bàyyi sëriñ Jibrilu Seck ak njaboot sëriñ Ibrahima Seck yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak waa Thiénaba yëpp, macha Allah. Loolu rek dañu ci doon doole. El Hadj Modou Biram di sant bu baax, di gërëm, di balu ax bu wax ci xawee dëng, bëggoon rek lépp jub, macha Allah. Loolu lañ ci yéene woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Ndiame, li nga waxoon ci ginnaaw tuuti rek ci ngan gi nga xam ne grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop ñëwoon na ko Thiénaba. Kër bi mu ñëwee fii la jawal si direct yéeg ci kër gi. Fukki fukki penc ci Ndakaaru la àndal bi muy ñëw fii. Waaye bi Yàlla dogal na bi ñëwee fii dañoo réer ci biir kër gi. Waaw, te ñàkk fu ñu leen dalaloon moo tax nga jël engagement bi indi leen fii. Waaye bi ñu agsee ci kër gi ñaar duñ fi xaj ak ñoom, moom dañoo réer ci biir kër gi nag foofu. Ngañ yóbbu ko ci néegu boppam. Bi ma ko dékkee sama micro RTS, dani ma su ma wóor ni sëñ Thiénaba am na résidence bu mel nii, dañuy fanaan si fii ci Thiénaba. Waaye nag fii benn bés yaatu na, yaatu na, xat na. Waaye kon Baye Ndiame, jërëjëf, li nga wax rafet na. Ngañ yaakaar naa ni dina la déglu incha Allah, nda bu li àggee ca fañ ko war a waxee dina ko dégg. Ñu ngi sant mboolem ñi fi teewoon, Di Papa Abdou Ñing, Baye Babacar Kane, Baye Serigne Diop, Mohamed Mboup ak El Hadj Ndiama Gueye. Mbokk yi, lii lañ leen doon dégtal fii ci Thiénaba, ci ëttu Maam Bakar Sarr. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.